Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu Gëm Sa Bopp, responsable des femmes yi fi toog yëpp, di nuyu responsable yu góor yi, di leen ziar bu wér, di nuyu national bi yëpp ak région bi yëpp nag, di leen ziar tamit bu wér, di leen wax macha Allah. Lii li ma leen waxoon keroog laa leen di delloo waxat, ne leen Macky dañuy tàqalikoog moom ci 2024 bi, ndax nag dañoo toog, dañu ne mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Non, ñoom laal nañu nag laalaake, te ñoo ngi doog a laal laalaake, te nag ku nu door dina xam ni dana nu fayu. Te nag li ñuy bëgg a xam mooy ñun ci dëkk bii lañu dëkk, ay nationalité sénégalais la ñu yor, amuñu passeport, amuñu visa. Kon nag dañu ne duñu wax ba taal dëkk bi, waaye nag lii sunu àq ak sunu yelleef dinañ nu ko jox ba mu mat sëkk, ndax liñ fi am lan fi am. Bu nu dawee ñibbi seeni dëkki baay, ñu dañuy daw ñibbi sunu dëkki baay. Kon ñoo fi yam benn droit. Kon suñu ko nee moom dina nu ba, dina nu ba. Te nag damaa yaakaar ni nag dénkaane rek, waay waay, boo ca tolloo naan dimbali leen ma li lay war a suul ma, yow ña la ko dénkoon nu war a def? Danoo war a bënn seeni bët nag di jooy. Nun danoo sonn, ñun ceeb bi dafa seer ci ñun, diwlin ji dafa seer ci ñun, ñun amatuñu employé des jeunes. E tëdd bi lal moo xami màttam. Non, tëdd bi lal moo xami màttam, ndax fi mu ne jigéen joo daan jox di 5000 mu di ko dépassé, fi mu ne 10 000 la lay xëy di laaj. Waa ko ana borom kër, ana kon borom kër yi koy xëy di ñafe di ko am di ko wuti? Te bu nu ko doon ñafe di ko am, e day leer ni bu nu ko doon ñafe di ko am sax di ko indi ci kër gi day neex de, waaye dañ koy ñafe te duñu ko am, ndax réew mee Macky dara amatu fi. Xam nga lu nu bëgg? Waay waay, ñun ñoo la dénkoon Sénégal gu ne ñumm, li lay war a suuli. Ay waay, li lay war a suuli, dénkaat nu Sénégal gu ne ñumm. Yow da ngay dem te it nag ñun doonatul yow, doonatul yow, doonatul ñun, ndax ñun keneen la ñuy waxal, waaye yow doonatuñu wax ak yow. Yow ndax li tax dootuñu wax ak yow mooy yow da ngaa jeexal, te ku jeexal nun duñ wax ak moom. Ndax nag boo bëggee yore réew ne askan wi maa leen jaboote, damay def bii kumba am ndey, bii kumba amul ndey, coppet ci bii, nong ci bii. Bu samay doom tooñee damay làq dóor, bu samay doom tooñee damay làq denc, bu geneen njaboot tooñee damay làq wutu liif. Googu Sénégal nun dañ cee doyal, nun danoo sonn te danoo tàyyi. Te it nag liy jot jot na. 2024 ci kàttanu sunu borom na génn nag am ngor gu toll ni ne nag wax dëgg Yàlla, ba ngeen ma dee xeexal ci Ablaye Wade, man dama doon wëri dëkk bi, mësuma laal grenade, mësuma laal tali bii di ko daw. Ña ko doon xeexal ñoo ñoo wàccaat ci tali bi, mu teg ne que ay nitam teg ne dañuy def troisième candidat. Ñun ñu teg ne ko nag la nga doon bañal Ablaye Wade, te Ablaye Wade la dàqoon nguur te mayuñu ko, duñ la ko may, duñ ko ko may de. Xam nga lu tax duñ ko ko may? Fi mu ne jaboot jëpp a tiit, jaboot jëpp a sonn, jaboot jëpp a jaaxle. Ay waay waay, ku jëlu jooy yaa xam li ngay jooy. Danoo dëkk Sénégal te mënu noo daw yar fa sunu njaboot. Kii nanu dimbali li lay war a suuli. Ñun man nag bala may bëgg a jooy rek ñu naan parrainage, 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 waaye ku mënta am parrainage c'est-à-dire génn national mu génn fi troisième te coalition wut ak kenn. Kon kooku bu coalition nu muy def? Yow mi ne ndey yaay ndey mbill gi di financé góor ak gauche ak droite, yow loo ko rawee mooy tafu ci sa kaw ñàpp. Yow mi nga xamante ni yaa yor caisse noire gi di buur di bummi, mu ñëw topp ci sa ginnaaw te àndut ak benn coalition. Moom ñaata coalition la àndal? Kon suñu ko nee moom moo yey nag fi mu ne nii nag ne Gëm Sa Bopp gii jar naa bàyyi xel, ndax xam ne nag li ñu posé, ndax nag parti bu fi nekk dem élection Dangaa coalition, coalition, coalition ba say mbagg diis gann. Mennum gëm sa bopp moo fi nekk, dem élection seul te coalition wut ak kenn, génn troisième. Te moom moomu nag, ci kàttanu sunu borom, troisième jooju ñun première fi ne la ñuy dagg, ndax moom doonatul bokk. Moom nanu may rek ngir Yàlla ak yonent bi, nanu may. Waxtu may jot na, ne génn li lay war a suuli, ne deuxième mandat bi ngeen ma di waxoon bi ma doon xeex, sénégalais yi ci laay yem ak yéen. Jaar ci porte bu mag bi ñu félicité ko moo gën di jaar ci puqutal yi ak rondal yi di daw di dem. Te bu boobaa nag réccu day fekk nag jëf wees, ndax duñu ko may troisième mandat, duñu ko ko may. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, wasalaam.